Président ci réew na jàng, ministre ci réew na jàng, imam bi ci jàkka ji jàng, su ko defee duñu tas.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mboolee mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci Ngaabu TV, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw mooy àndaat ak yéen ci dars yi nga xam ne ci la ñuy jàngat jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi bokk ci arab yi, aw askanam moom arab la, bokk ci giir gi ñaan Quraysh. Quraysh ñooñu giir gu tedd la ci arab yi, ñoom ñoo dëkke woon ca Kaaba ga ca Makka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waajuram mooy Abdullah, maamam di Abdul Muttalib. Abdul Muttalib moomu Hashim mooy papaam, Hashim moomu Abdu Manaaf mooy papaam, Abdu Manaaf moomu Qusay mooy papaam. Noonu nga koy toppe nag ba ca Adnaan. Yaayam Amina bintu Wahb la. Papaam ak yaayam yépp ci waa Quraysh lañ bokk. Giir googu boo ko toppee dafay dem ba ca suñ maam Ismail alayhi salaatu wassalaam. Ci maam Ismail alayhi salaatu wassalaam lañ soqi ko. Maam Ismail, maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam mooy papaam. Kon ñoom ci sëti yonent bi, sëti maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam lañ bokk. Maam Ibrahim dafa amoon ay doom, bokk na ca suñ maam Isxaaq, kooku moom moo jur maam Yaqub, maam Yaqub jur maam Yusuf. Noonu nga koy continuer. Waa banu Israil ci foofu lañ bokk. Suñ maam Ibrahim daal di jur suñ maam Ismail, kooku nag ci askanam ci la waa Quraysh bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk foofu. Maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Abdul Muttalib, moom jamono bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gane àdduna booba moom moo yore woon kilifa gi ca Makka, kilifteef gi ca Makka. Duñ ko mën a tudde buur ndax foofa ñoom yoruñu woon mbirum nguur nga xam ne dañ naan kii mooy buur bi, waaye nag dañ naan kii mooy kilifa dëkk bi, nga xam ne ci moom la mbir yi di jaar. Booba jamono jooja moom Abdul Muttalib moo doonoon kilifa ga. Abdul Muttalib moomu doonoon kilifa goo xam ne nag gu mat kilifa la. Bu ñuy jàngat histoire ngir xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar-jaaram, dana am ñaari jaar-jaar yoo xam ne xew na ci dunduk Abdul Muttalib googu ñu daal di ciy tàmbalee. Mënoon nañoo tàmbalee ci jaar-jaar yi fu gën a sori, maanaam nañoo yéeg ba ca Xusay wala sax ña gën a sori tuuti di wàcc, waaye dañuy bëgg lu gën a am relation ak dunduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam directement. Looloo tax ñu tàmbalee ci ñaari histoire yu xewoon ci dunduk maamam jooju di Abdul Muttalib. Histoire ba ci njëkk mooy Moom Abdul Muttalib moomu moo gasaat teenu Zamzam ba ndox mi ballaat, mbir ma di continuer di génn, ndox ma di continuer di génn ba suñ bisub tey jii nit ñi di ci naan. Teenu Zamzam bam njëkkee ball booba ma nga balle woon ca jamonoy suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, ba mu indee njabootam ga daa leen di teg ca Kaaba ga, borom bi tabaaraka wa taala digal ko mu indi suñ yaay Hajara ak doomam ja muy maam Ismaayil, teg leen foofee ca Kaaba ga. Te foofa ndox amu fa woon, ñoom ñu nekk fa, mu bàyyi leen fa dem. Lam leen fa bàyyiloon dem bay waaj a jeex, dem ba jeex sax ñu sonn lool. Suñ maam Ismaayil daal di mar lool, booba gone la. Maam Hajara di dem ca kaw Safaa, muy aw doj wu nekk ca wetu Kaaba ga. Bu demee mu taxaw fa di yërndu, di xool ba xam dana gis nit kuy ñëw pour man koo wallu wala déet. Bu fa taxawee ab diir du gis kenn, mu wàcci dem ca weneen doj wa ca des muy Marwa, waaye yërndu xool du gis kenn. Buy wàcc bay dem ca Marwa, diggante boobu am na xur wu fi nekkoon, bu ci daan agsi day wogasu daal di daw daw bu xaw a gaaw pour mën a jàll xur woowu. Loolu la nekk di ko def ba muy juróom-ñaari yoon. Borom bi tabaaraka wa taala yabal malaaka ma mu daa di ballal teen ba, mu ballal teen ba. Bi mu ko ballalee ndox ma di génn, muy ndoxam Zamzam mii, mu naan ca, daa di cay jox doomam mu naan ca. Waaye loola doon sabab ci daw googu mu doon daw ci diggante Safa ak Marwa, doon sabab ci daw gii ñuy daw tey ñun Safa ak Marwa. Yàlla daal di koy def mu doon ak jaamu Yàlla goo xam ne dañ ciy jaamoo Yàlla. Mooy bu ñu wëree Kaaba gi ba pare daal di dem daw Safa ak Marwa, def ko juróom-ñaari yoon. Nam doon def sax bu àggee ba ca xur woowu ci diggante bi daal di daw. Tey loolu bokk na ca la borom bi tabaaraka wa taala yoonal ñu def ko, mooy buñ dawee ba tolloog xur woowa dañuy daw, dañuy ñukk ba weesu ko, comme na ko suñ maam defee woon. Ba loolu amee, teen ba daal di ball, xabilatu Jurhum daal di fay jaar. Ñoom dañ doon jaar di jàll, ñu daal di gis picc yooyu nga xam ne foo leen gis rek xam ne ndox am na fa. Ñu daal di ne ah, fii de miinuñ fi woon ndox côté yii, ndax ñoom xam nañ foofu miinuñ fi woon ndox. Waaye ñu yabal kay seeti, mu seeti fekk fa ndox, fekk fa teen, waaye nag mu fekk fa suñ maam Haajara ak doomam. Ñu daal di koy ñaan ci mën a dëkk ak moom ngir mën a jariñoo ci ndox moomu, waaye it wéttalikoonteeg moom. Mu daal di leen koy may, waaye nag ci kaw charte ne nag ndox mi moom moo ko moom, maanaam du doon loo xam ne ëllëg dañ koy mën a xëccoog moom, mën nañ cee jariñu nag. Ñu daal di dëkk ak moom, ñuy wéttalikoonteeg moom ba suñ maam Ismaayil sax ba mu demee ba màgg, ci famille boobu la daal di takk soxna, ci famille boobu la daal di takk soxna. Kon ñooña la leen fa indi mooy ndoxum Zamzam moomu. Kon ndox ma kat ma nga leen di daal di indil wéttal, ndax ñoom wéetoon nañ lool ci woowee xur. Léegi nag Bañ demee nag ba mu yàgg, teen ba demoon na ba sakk, nga xam ne ndox ma ballatul, ñu fob ay yañuy jaamoo seen xërëm ya, maanaam ña ñëw ginnaaw ba laa ci jublu, di ko fa sànni ak yu mel noona, muy ay jaasiyeeg ay yooyu yu mel noona. Way laa suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wasalaam moom diini tawxiid la indi. Suñ maam Ismaayil ci diine jooja la nekkoon. Waaye bañ demee ba mu yàgg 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 ay seekal, ñoom waa Quraysh nag ci lañ tàmbali nag di jaamu xërëm. Benn waaye buñ naan Amr moo ko fa njëkk indi. Dafa demoon tukki, fekk ñuy jaamu xërëm, mu jël ca aw xërëm indaaleel leen, daldi leen cay woo, ñu bari daat ko cay fekk si, ba jaamu xërëm daldi am ci zone boobu. Teen ba daldi sakk ab diir bu yàgg. Borom bi tabaaraka wa taala nag bi mu bëggee dekkalaat teen bi, njariñ loolu nga xam ne teen bi am na ko, borom bi bëgg koo indiwaat mu doon ab wërsëg, rawatina nag ci jullit ñii nga xam ne ñoo ware moom fii. Borom bi wutal ko nag ab dat, jaarale ko ci maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Abdul Muttalib. Léegi nag naka la histoire bi demee, incha Allah ci dars bi di ñëw lañ koy leeral. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Président ci réew na jàng, ministre ci réew na jàng, imam bi ci jàkka ji jàng, su ko defee duñu tas yaakaar.